Rabbil alamin. Ñëpp nañ bokk sant Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu dolliwaat santaat Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Dolliwaat santaat Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Gannaaw ba ñu sant Yàlla, ñun ñëpp nañ bokk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy borom jotaay bi tey. Alhamdulillah. Daa duñ def dara lu dul rek ñëpp jàng benn Fatiha, benn salaatul Fatiha, fukk Lixlaas ak benn, tëjee ko benn Jawharatul Kamal, ñu jox ko suñu soppe ba, suñu ruuxu, suñu xol, ki nga xam ne moom lay Oustaz Seck di wax sànq, wala Oustaz Diaw, mooy cheikhina wa wasilatina ila rabbina, alcheikh alwasili, alqudwati alkamili, altawdi alchaamiqi, alaarifi alraasiqi, jabali sunnati waddini, aljaamici bayna alshariati walxaqiqati, cheikhina Muhammad Lamin Tijaani. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di dalal mboolem taalibe yëpp, di leen wax ne na ngeen ànd ak dal, ndax sëriñ Jim ku dal la woon. Dundam bi yëpp daf ko jàngale ci nan la taalibe war a dundee, nan la war a melokaanoo, bu ñàkkee li mu gën a bëgg, nan la war a def. Moom lépp daf ko jàngale. Ñu nekk ci jamono joo xamante ne jamonoy tay la, ku mokkaloon la nga jàngoon nag tey lañ koy xam. Képp ku dalul rek, dinañ xam ne yow li nga jàngoon mokkaloo ko, ndax sëriñ Jim ku dalul la. Ci am mbégte bu baax di ndokkeel ñëpp ci guddi gi tedd gi, guddi gi nga xam ne farata la ci ñun ñëpp ñu màggal ko. Da ngay gis lenn ci ñoo xam ne dañuy wax ne guddi gi bidaa la, màggal juddu gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne Yàllaa ko njëkk a def. Yàlla moo wax ci Alquran ne: "Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuadak." Yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ la nettalil xisaab yonent yi jiitu woon ngir sa ngëm Yàlla gën cee saxee. Bu fekkee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci gën, moom maasum la, mënul caaxaan, Yàlla jéggal ko ay bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi. Yàlla na ko dinañ la nettali xisaab yonent yi jiitu woon ngir sa ngëm Yàlla dollee ko ci. Ana ñun ak ñun ñi nga xam ne tooñkatu Yàlla lañ, defkatu bàkkaar lañ, ñun nan lañ war a def? Waxtu wu nekk dañoo war a toog ñuy nettali xisaab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo gën mboolem mbindeef. Kon loolu tegtal rek la ne ñun dañoo war a gàmm. Bu fekkee dañuy dajee di fàttali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay melokaanam ak ay jikkoom, lu ko Yàlla ko njëkk ko def ci Alquran. Wax na ci Mariama ne: "Waskur fi kitaabi Maryama iz intabazat min ahliha sharqiyya." Ne: "Waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. Waskur fi kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya. Waskur fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya. Waskur fi kitaabi Ismaila innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya." Loolu yëpp mu koy wax, fàttaliku leen Ibrahim, fàttaliku leen Moussa, kii de ku dëgg la woon, kii ku jub la woon, kii ku ragal Yàlla la woon. Nga ne duñ fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gàmmu dafa nekk loo xamante ni farata la lay wax ci ñun. Sëriñ Jim nettali nañu ne Yàlla njëkk gàmmu ci boppam. Ba yéeféer yi taxawee di wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan mooy ca Yàlla ji, ndax benn la am ñaar la wala ñett la wala ñeent la? Yàlla moo wax Yonent bi ne ko: "Qul huwa allahu ahad." Wax la Yàlla jooju ñuy wax kenn la, Allahu samad, jaam ñëpp moom lañ jublu te moom jubluwul kenn. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Mooy Yàlla ji nga xam ne kenn jurul kenn, te duñ ko utal nawle mukk ci dara. Wala Yàlla jëkk gàmmu ci boppam. Man nga wax ba léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmmu na ci boppam ci bépp côté nag. Daan na woor bisu altina mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laaj ke lan moo tax ngay woor bisu altina, mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, boobule bis mooy bis bi nga xam ne ci laa juddu. Kon kooku màggal na juddoom ci koor sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ne màggal na juddoom wala màggal na boppam. Toog na ba si kanam rek mu jël benn xar mu baax mu duuf mu rendi ko, ñu ko lii pour lan la? Mu ne damay ngénte waat sama bopp. Kon nag gis nga kooku màggal na boppam, màggal na juddoom ci li nga xamante ne mooy rendi xar. Kon li ñuy def di rendi ay nag, di rendi xar pour Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi moo ko njëkk a def. Bu fekkee toog di wax ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moo ko njëkk a def. Ndax ay saxaabaam toog nañ benn bis ñuy nettali xisaab yonent yi jiite woon. Kenn ki wax kenn ki ne ko est-ce que yaa ngi xool yonent Yàlla Ibrahim? Moom ne mooy xalilullahi, ku yéemu la de, koo mooy xaritu Yàlla bi, wattaxasa Allahu Ibrahima xalila. Kenn ki ne ko est-ce que yaa ngi xool li Yàlla jox Moussa? Moussa de mooy ki doon wax ak Yàlla, wa kallama Allahu Moussa taklima. Keneen ki ne ko est-ce que yaa ngi yéemu ci ki nga xamante ni mooy Isa? Isa de mooy kalimatullahi wa ruuhu, moo yor baatu Yàlla, mooy ruuxam. Keneen ki ne ko est-ce que yaa ngi xool yonent Yàlla Aadama? Moom la Yàlla tànn, ndax inna Allah astara Aadama wa Nuuhan wa aala Ibrahima wa aala Imrana ala alaalamin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu leen, dañu waxee li ñu wax ba pare, yonent bi ñëw nànk ci ñoom ne ah, li ngeen wax de dégg naa ko, li ngeen wax ci Ibrahim ne mooy xalilullahi, dëgg la de, mooy xaritu Yàlla bi. Li ngeen wax ci Moussa ne mooy kalimullahi, dëgg la de, mooy ki doon wax ak Yàlla. Li ngeen wax ci Isa ne mooy kalimatullahi wa ruuhuhu, dëgg la de, mooy baatu Yàlla, mooy ruuxam. Li ngeen wax ci yonent Yàlla Aadama ne moom la Yàlla tànn, dëgg la de, moom la Yàlla tànn. Waaye wa ana habibullahi, man may soppi Yàlla bi. Mu ne wa ana xaamilu liwaa ilhamdi yawmi alqiyamati wala faxar, maay ki nga xam ne maay ki yenu drapeau cant bis penc te puukariwu ma ko sallallahu alayhi wa sallam. Wa ana awwalu shafiin wa ana awwalu mushafiin wala faxra, maay kii njëkk a ramu, maay ki ñuy njëkk a ramuloo te duma ko puukariwoo. Kon kooku mu ngi bàkk boppam. Maay ki nga xam ne sama tànk moo njëkk a yëngatu biir àjjana. Wa ana akramul awwalina wal axirina wala faxra, maay ki gën a tëdd ci way njëkk yi ak ci way mujj yëpp te puukariwu ma ko. Kon kooku moo njëkk gàmmu ci boppam. Kon ñi nga wax ne gàmmu amuluñ ko sunet ci alquran, yaakaar naa li fi wax yëpp génn alquran sunna. Di am mbégte bu baax wax daa nañ ne góor Yàlla yëpp ñu ngi rawante ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ku ko jaral dara rek mu jaral la dara, ku ko jaral dara mu jaral la dara. Bu ñu bàyyi seen nelaw, bàyyi seen lépp ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war. Ndax Yàlla moo wax ci alquran ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a gën a yey ci yéen ci seen bopp. Nettali na benn xadis ne kenn du gëm Yàlla ci yéen lu muy dama ko gënale boppam ak waa këram ak ay waajuram ak i doomam. Seydina Omar na ko maa ngi waat ci Yàlla mi nga xamante ni moo wàccee ca wàllu alquran, yaa ma gënal lépp lu ma am ba mu des sama bakkan. Mu ne ko sa ngëm Yàlla matagul mukk, kenn ci yéen ngëm Yàlla du mat mukk lu may dama ko gënal bakkan boobu muy wax. Mu ne ko maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ca alquran, yaa ma gënal sama bakkan boobu. Yonent bi ne ko al aana yaa Omar, Omar yaa ngi doog a dikk nag. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu war a gënal suñu lépp. Taqalla an il imaani man laysa saadiqan ala xubbihi min kulli gaadin waraihi kada musuru shay'an siwaahu law annahu xusaasatu nafsi lmari bayna jawaanihi. Féex na ci ngëm Yàlla waajoo xam ne mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgguwul. Ci képp ku xëy wala nga gont mu la wóor ne sa ngëm Yàlla des. Balaa ngaa am ngëm Yàlla gu mat sëkk, day fekk sa ngëm Yàlla Day fekk sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dëggu. Kon ñu ngi rawante ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal ko nag. Bu fekkee ne dafa ay jamaadaat, jamaadaat buñ ko waxee mooy loo xamante ne amul ruuxu, dundeewul ci lu am ruuxu. Dañuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matu doomu aadama. Ba yonent bi juddoo, mbooleem lal bu kawe bu nekkoon Màkka wala la ko wër, kere da ngaa daanu suuf. Bant yi ñoo doon màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax nag kenn nanguwul féetee kaw sa morom. Ñun ñëpp ñu ngi suufeel sañ bopp, dinañ wane ne ki gën a tedd ci mbindeef yi, ki gën a tedd kawe ci mbindeef yi moo war a jur tey. Ñun ñëpp dañ wàcc. Maanaam xànq yi ñoo doon wàcc di màggal yonent bi. Mbata doomu aadama yi ay xànq loo xamante ni du wax, du dox, du jëf, mooy wàcc ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbata doomu aadama yi. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, amoon nañ géej koo xamante ni sañ mboolem xërëm yi foo lañ koy rendi. Keroog géej gi dafa niis, ma ne ki safara fa nekkoon. Amoon nañ safara soo xamante ni ñu waa pare Kisra, junne nit moo koy xabbu, junne nit moo koy upp. Keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, ci la safara ba fay, mel ni ki ndox fa nekkoon, comme ni ko Ahmad Busayri waxee: ka anna bin naari maa bil maai min balalin huznan wa bil maai maa bin naari min darami. Bu fekkee ne ndox yi dañ koo màggal ba niis, safara yi màggal ko ba fay ba ni ko ndox fa nekkoon, ñun doomu aadama yi nan lañu war a def? Sëriñ ji jàngal nañu ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, payab Kisra dafa toj. Waaye nag mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom juddoo ci sa xol, lan moo war a toj ci yow? Kañaan gi nekkoon ci yow war na denc ci yow. Rëy gi nekkoon ci yow war na denc ci yow. Ngistal gi nekkoon ci yow war na denc ci yow. Ndax nit ñi nag ñaari xaaj lañ: nitu safara ak nitu àjjana. Boo nekkee nitu safara, ci jamono ji lañ koy xamee. Boo nekkee nitu àjjana, ci jamono ji lañ koy xamee. Nitu safara nan lay melokaanoo? Foo ko fekk day xeñaane ndikki rek, xeñaan rek muy mucc. Lu nit xam mu métti ko, foofu nitu safara la. Foo ko fekk rëy mu ci moom. Du ma utu liggéey, ndax lii maçon du ma ko uti, mu xeeb loolu. Du ma jàngi, ndax ay xale yi ndaw di ma jàngal, du ma ko. Mu rëy wudul loolu. Lépp loo ko wax rek daf ko rëy def. Du jaamu Yàlla mu ko ngir Yàlla, waaye dafay jaamu Yàlla pour nit ñi gis ko. Kooku nitu safara la. Foo ko fekk xol ba am na la cay xasal. Bu fekkee dafa nekk ci yow, da nga xoolaat sa bopp, xam ne man nag nitu safara la. Kan mooy nitu àjjana? Mooy ko féex, kañaanewul kenn, rëyul ci dara, du jaamu Yàlla ngir keneen, dafay jaamu Yàlla ngir Yàlla. Du xool keneen bëtu ngëneel wala bëtu dara. Comme xool rek jàpp na ne kii moo ko gën, kii moo ko gën a fort ci Yàlla. Kooku mooy nitu àjjana. Te yaakaar naa sëriñ ji ay nitu àjjana la yar, waaye yoru nitu safara mukk. Kon di bàyyi ci xel bu baax, di bàyyi ko rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy ki nga xam ne huwa durratul baydaau, awalu xaamidin, maadinu taxqiqin wa awalu daamixi, awalu tawxidin wa awalu qaimin wa awalu mawsulin ila alxaqi baalixi. Kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy borom wurus wu leer wi, mooy ki njëkk a wéetal Yàlla, mooy ki njëkk a taxaw jaamu Yàlla, mooy ki nga xam ne mooy ki njëkk a am connaissance ak Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne Yàlla bind na ko te xamalagul dara. Ba ko Yàlla di bind, xamalagul Aadama, xamalagul Hawa, xamalagul dara. Lépp loo xam rek mu ngi xamee ci xam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu taxutoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du xamal kawnu bi, du xamal jant bi, du xamal weer bi. Lépp lu mu xamal la Yonent bi la. Walawlaahu laa tulfa layaatan fa innahu La bazratu haza alkawni is kaana mursala, sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy yonent bi? Mooy ki nga xam ne ba Yàlla bëggee bind leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ngëb ci leer bi mu askanoo ci wàllam, jëm ci wàllu teddaange ak ngëbin, mu teddal ko ci wax gi muy wax ak moom, ne ko: yaa ayyuha nuuru kun abdi Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. E yow leer gi, nekkal di sama jaam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi daal di koy uyu ci boobale wax ak rafetinu wuyin, mu déglu ko, topp ko. Fasaara nuuru, leer gi mujj nekk ab bant, bàyyi ko ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di soxloo sàbbal Yàlla ak sant Yàlla ci boobale waxtu, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bind na leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy bind asamaan ak suuf ak aras ak kiiraay ak àjjana ak safara ak aadama ak siisa, ñoom ñëpp lu toll ak 76 000 at ak 20 000 at ak ñeent. Yàlla bind 12 kiiraay. Kiiraay bi si njëkk mooy xijaabul qudrati, kiiraayu ñaareel ba mooy xijaabul azamati, kiiraayu ñetteel ba mooy xijaabul minnati, kiiraayu ñeenteel ba mooy xijaabul rahmati, kiiraayu juróomeel ba mooy xijaabul saadati ak xijaabul karamati ak xijaabul manzilati ak xijaabul hidayati ak xijaabul nubuwati ak xijaabu shafaati ak xijaabu rafati ak xijaabu taati ak xijaabu shafaa. Gannaaw ba nga xam ne Yàlla bind na kiiraay yooyu, mu digal leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sax ci xijaabul qudrati 10 000 at, mu doon wér subhaana rabbil aala, dinaa mag seetlu Yàlla mi nga xam ne mooy ki gën a kawe lépp lu kawe, lépp lu kawe rek moo la gën a kawe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaaree ci xijaab boobu, moo tax ba mu ñëwee bi ca aalamu naasut, képp kuy jaay kawe rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a kawe. Ndax dafa bàkk Yàlla, wan na ko yaay ki kawe ki, yaay ku tedd ki, man nag duuma dara. Képp koo xam ne dangaa jël si lépp jox Yàlla, Yàlla jël léppam jox la. Ndax ku nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Man kaana lillahi kaana Allahu lahu, man kaana fi amrillahi kaana Allahu fi amrihi, man kaana fi mardatillahi kaana Allahu fi mardatihi, man kaana fi zikrillahi kaana Allahu fi zikrihi. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu toxalu jëm ci xijaabul azamati, tax na ba 10 000 at ak benn mu doon wérde subhaana aalimi sirri, tudd naa màggu sell Yàlla mi nga xam ne mooy ki xam lu nëbbu, lépp lu nëbbu rek mooy koo xam. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al amin la woon, ku ñu wóolu la woon ci jamono. Bépp secret boo ko wax, du ko wax mukk. Nit ku nekk war nga mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu, war nga mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. Ndax man saara ruuhu fa afsha sirra mu'tamidan lam yamanuhu ala al asraari ma aasha. Képp koo xam ne jox nañ la secret yi, nga xëy bis daal di koy siwal, duñ la wóolu ci jox secret mukk. Sidina Cheikh radiallahu anhu daan na faral di wax ne: assirru indi fi baytin lahu xalaqun daat mafatihuhu walbaabu maqfulu, laa yaktumu sirra illa kullu zi siqatin wa sirru inda xiyaari nnaasi maktumu. Sallallahu alayhi wa sallam. Sidina Cheikh daan na faral di wax ne man sama muur, man Cheikhu Tijaani, mu ngi ci néeg boo xamante ni dañ koo tëj te caabi ji dafa réer. Mu ne kenn du nëbbu secret mukk, lu dul da ngaa nekk ku ñuy dëgërloo, ndax nëbbu secret ci góoru Yàlla yi lu ñu nangu la. Boo nekkee dëgg-dëgg taalibe, secret bu ñu la jox da nga ko war a nëbbu, ñoŋeel ko. Wala wil asraar yi mutaalliqati bi dunya, donte secret bu aju ci àdduna la sax, war nga koo ñoŋeel. Borom xam-xam yi dañuy faral di wax ne man katama sirrahu malaka amruhu, ku nëbbu secret moom mbiram. Waaye lépp loo xam rek wax ko, kenn du la wóolati jox dara. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu jaar ca subhaana géej googu. Ba mu jaaree ci kiiraay boobu, bàyyi ko fa, ñëw ci kiiraayul minnatu. Sax na 10 000 at mu ngi doon wéere subhaana rafiil aala, tudd naa màggu sellu Yàlla mi nga xam ne mooy aji yëkkatiku yi, mooy ku kawe ki. Képp koo xam ne nangu ngaa suufeel ci bopp rek, Yàlla yëkkati la. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ci kiiraay boobu, woon Yàlla na ko yaay ki kawe ki. Moo tax ba mu ñëwee ba ca aalimu naasut, Bu daan bind leetar sax, du nangu mukk turu Yàlla féetee ko kaw. Du nangu mukk turu Yàlla féetee ko kaw.
Njaay.
Lan lay def? Muhammadun ci suuf, rasulu ci suuf, jël Allahu def ko ci kaw. Nangu gi mu doon nangu di suufel boppam moo tax Yàlla wax ci Alquran ne ko: rafa'naa laka zikrak. Man Yàlla maa yëkkati sa tur ba képp ku ma tuddee ci dina tudd. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom bàyyi ko foofu ñëw ci xijaabu rahmati, sax na fa 9000 at. Lan la doon wérda? Subhaana raufi rahim. Tudd naa mag bu sellu Yàlla mi nga xam ne mooy aji am ñeewenti, waaye mooy ki bëri yërmande ki. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi ko foofu jëm ci xijaabu saadati, sax na fa 8000 at. Mu ne wérda subhaana man huwa daimun. Tudd naa mag bu sellu Yàlla mi nga xam ne moom dong mooy kii sax. Dara du fi sax, lépp loo gis day jeex ba mu des ci mu Yàlla ji. Nit ku nekk booy ànd ak moom, na Yàlla tax. Fekkee da ngaa ànd ak moom ngir yére bu rafet, bu ñàkkee yére ba nga bakko. Bu fekkee da ngaa ànd ak moom ngir mbaxana mu rafet, bu mbaxana ba yàqoo nga bakko. Bu fekkee da ngaa ànd ak moom ngir weer wu rafet, bu ñàkkee weer yi nga bakko. Bu fekkee da ngaa ànd ak moom ngir Yàlla, Yàlla mu du fi mas a bàyyi ko. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika. Lépp loo gis day jeex bu des jëmu Yàlla ji. Taalibe yi leen rek moo lay sondal, mu ñàkk a sax ci dara, waaye ku sax ci dara Yàlla ubbil la. Man qaraa baaban walajja walaja, ku fëgg buntu booba saxee rek ñu ubbil la. Kon nañ sax ci secret yi ñu jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jéem ko roy ci loolu, ndax léppam roykaay la. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi ko foofu ñëw ci xijaabul karaamati, sax na fa 7000 at. Mu subhaanal alimil halim. Tudd naa mag wu sellu Yàlla mi nga xam ne mooy aji xam ji, mooy aji lewet ji. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waxtu wu nekk daan na faral di wax ne al ilmu bi taallumi, al xilmu bi taxallumi. Xam-xam boo ko bëggee, da ngay xam-xam lu bu yàggee nga xam. Lewet boo ko bëggee, da ngay lewet lewet lu bu yàggee nga lewet. Loo jéemul doo ko mën. Loo jéemul doo ko mën mukk. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu toxalu jëm ci xijaabul manzilati, sax na fa 6000 at. Mu doon wére subhaana zil mulkil azim. Mu toxalu jëm ci xijaabul hidayati, sax na fa 5000 at. Mu doon wére subhaana rabbil arshil azim. Mu toxalu jëm ci xijaabu nubuwati, sax na fa 4000 at. Mu doon wére subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al azim. Mu toxalu jëm ci xijaabu rifaati, sax na fa 3000 at. Mu doon wére subhaana malikil quddus. Mu toxalu jëm ci xijaabu taati, sax na fa 2000 at. Mu doon wére subhaanal qadimil azali. Mu toxalu jëm ci xijaabu shiraati, sax na fa 1000 at. Mu doon wére subhaanal malikil maabud. Sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba nga xam ne topp na kiraay yi benn par benn, Yàlla digal leer gi mu jaar ci fukki géej yi. Géej gi mu njëkk a jaar mooy baxru nazrati, géeju xool. Looloo waral Yàlla jagleel ko ci xool googu mu jiitu way njëkk ñi ak way mujj yi. Leen rek la ci jàngate Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam royukaay la. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Boo waxee fi rasulillahi, fii li zarfi, biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam royukaay la. Boo waxee min rasulillahi day baax, min libtidaa il gaaya, lépp lu bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak doomam yi ak ay soxnaam, léppam royukaay la. Boo waxee ala rasulillahi, lépp lu nekk ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ala xarfu istilaa'i, léppam royukaay la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaaree ci baxru nazrati, ci la ko Yàlla may mu jiitu way njëkk ñi ak way mujj yëpp. Bépp jaam boo xam ne lépp looy def yaa ngi koy xool settantal ko, di nga jiitu ñu njëkk ñi, di nga jiitu ñu mujj ñi. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi ko foofu ñëw ci baxru rahmati, ci la mujj nekk rahmatan lil alamin, nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Képp koo xam ne bëgg nga doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ala foog nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Moo tax Yàlla wax ko ci Alquran: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónnee la mukk lu may nga nekk jëme yërmande ñeel mbindeef yi. Képp ko am xewal, yaa ngi koy xamee ci xam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu jaam xam rek mu ngi ko amee ci yërmande Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane ba mu doonee Yonent bi dafa nekk yërmande ñeel mbindeef yi.
Ibrahima Ñas radiyallahu anhu ba mu doon yonent bi dafay wax ne wa inni rahmaniyatullahi inda man yuhibbu wa naaru li taridi mujadili. Man yërmande Yàlla laa ci képp ku ma bëgg, yërmande Yàlla laa, waaye safara buy tàkk laa ci képp ku ma bañ. Sëriñ ji ba mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex tàkk ci moom, bu ñu koy ooyee borom jawharatul kamal, dafa toog mënu koo muñ, jëmam jépp nekk jëm yërmande.
Wallaahi ndeysaan.
Pour mu xamee nit ñi ne man sama jëm yëpp jëm yërmande la, damay jël sama dëkk tuddee ko Aynu Rahma. Damay jël sama dëkk tuddee ko Aynu Rahma. Ndax su suñu ñun ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi sa kër, yow rabbu nga, booy jàng Faatiha looy jàng? Alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla, rabbil alamin, kii borom mbindeef. Rabbu mën na nekk rabbi yun mooy kii yare. Bu fekkee rabbu nga, kan nga yar? Al alamin, mbindeef yi. Ban melokaan nga war a melokaanu? Arrahman. Bu fekkee yaay ki nga xam ne yaay papa ji ci kër gi, yaay yarekat bi, ñan nga war a weer? Al alamina. Alamina mooy ñan? Mooy say doom. Képp ku nekk sa ron rek ci alamina la bokk. Ban melokaan nga war a melokaanoo pour yar leen? Xanaa foog nga yor melokaanu arrahman, yërëm xale yi, yërëm dëkkandoo yi, yërëm ñëpp, ndax ñëpp mën laa bëgg. Képp ku doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amoo yërmande, doonoo yonent bi de. Yonent bi ku ko doon ala foog nga am yërmande sallallahu alayhi wa sallam.
Tey.
Ñëw ci baxarul mahabbati.
Wallaahi ndeysaan.
Yàlla tànn ko ci kaw yonent yëpp ak ñu ñu yónni yëpp, mu nekk soppeem. Te xam nañ ne soppe moo gën a kawe fuuf ak xalil.
Wallaahi ndeysaan.
Xalil moom day sàkku ñu doog koo defal, waaye soppe moom du sàkku mukk, day toog rek ñu defal ko sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp baax na.
Ñu jox ko jaar ci baxarul qudrati, Yàlla takkaayal ko ay ngëneel. Képp ku Yàlla may kattan mu nooy ci mbindeef yëpp, Yàlla di la jox ay ngëneel yoo xamante ni kenn du xam fu mu bàyyi ko. Mu bàyyi ko foofu ñëw ci baxarul karaamati, Yàlla jigleel ko ay karaama yoo xam ne kenn xamu ko. Bu fekkee wàllu Yàlla nga, Yàlla jox la ay karaama yu bëri, mu koy feeñal, la leer ne sa wàllu Yàlla des na. Ndax wàllu kaamil karaama muy njub, karaama muy njub, karaama mooy maa la gën a ragal Yàlla, karaama mooy maa la gën a jub. Waaye mën naa naaw ci kaw air bi, jën yaa ngi koy, picc yaa ngi koy def, loolu nekkul karaama. Mën naa dox ci kaw géej gi, jën yaa ngi koy def, nekkul karaama. Karaama dëgg mooy sax ci njub. Karaama dëgg mooy sax ci njub. Ku la gën a sax ci njub mu la ëpp karaama. Bañ laajee Cheikh Ibrahim Niass lan mooy si karaama, mu ne faltaj'al hifza kitaabika al-karim karamati ila liqaika al-azim. Yow Yàlla, Yàlla nga def wattu alquran bii di sama karaama sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu bàyyi ko foofu, Yàlla jaarale ko ci baaxru saqaawati, muy géeji tabe. Ci la ko Yàlla takkaayal ay ngëneel ci xamam gi, ci la Yàlla xamalee lépp lu xam sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ahmad Busayri di wax ne inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu llawhi wal qalami. Ci sa am nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yàlla amalee xaduna, ci la Yàlla xamalee wu jëmba tamit àlaxira. Ci sa xam-xam bi ci la Yàlla bindee lawhul mahfuus, ci lañ xamalee xayma ga sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi ko foofu ñëw ci baharul hidayati, mooy géeju njub. Ci la mujj nekkee di gindi mboolem xeet wi. Bu la Yàlla mayee ak njub, fexeel bu mu yem ci yow. Bu la Yàlla mayee xam-xam, fexeel bu mu yem ci yow. Bu la Yàlla mayee alal, fexeel bu mu yem ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla jubalee, fexe na mbooloo mu bari jubee ci njubam gi. Yàlla wax na ko ci Alxuraan: wajadaka daallan fahadaa. Luñ ko mën a firee, ñun fekkee la nga sànk, ñu daal di lay jubal. Daa gis ne aawaahu summa hadaahu, Yàlla daf ko taf ci boppam, topp mu daal di koy jubal. Fahtada nafarun bi hadyihi wa bu'ayda al-faxri aghnaahu. Mbooloo mu bari jubee nañ ci njubag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fexe nga ba am xam-xam, sa xam-xam boobu na nga ko jëriñ ci mbindeef yëpp, ci pour ñu mën soo jëriñoo. Fexe nga ba Yàlla may la li nga xam ne mooy koom-koom, sa koom-koom boobu na nga ko séddoo mbindeef yi. Lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, fexe na moom tasaaroo ci ñëpp, te moom mooy suñu roykaay, mooy suñu lépp. Kon war nañoo jël misaal ci moom.
Wallaahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi ko foofu ñëw ci baaru shafaati, ci la mujj nekkee ci tinu mboolem aalam bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ko foofu ñëw ci baarul xikmati, ci la nekkee atte ci kaw mboolem mbindeef yi. Ba tax na li Yàlla wàccee ci moom, ko attewul ci loolu yow naa fekk nga. Li Yàlla wàccee ci moom, ko attewul ci loolu yow yéeféer nga. Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu ulaika humu zalimun ulaika humul fasiqun. Mooy tax ci Alquran rek la nga mën a atte woo. Li ngay atte ñu jàpp, waaye boo attewul ci Alquran, li ngay atte kenn du ko jàpp. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi ko foofu ñëw ci baharul maarifati, ci la mujj nekkee gën a xam nit ñëpp ak jinne yëpp ak malaaka yi ak ñu dul ñoom ci mboolem aalam bi te wane ko. May ko xam lu ne te musul wane ne may ko xam lu ne. Dafa nduroog sëriñ ji.
Lool.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne Alquran ci moom la wàcc, mu koy jàngal ay sahaabam te tijjiwul téere. Sëriñ ji mooy jàngal ay taalibeem Alquran, jàngal leen jub ci tijjiwul téere. Ñu bëri dañuy faral di wax ne nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci xam-xam, waaye doo ànd ak moom ci njub. Wéru. Nit booy ànd ak da ngay ànd ak moom ci njub. Yonentu Yàlla Moussa, ñun ñëpp xam nañ ne ab yonentu la. Xidar nekkul ab yonentu, ab waliyu Yàlla la. Bu demee ci Misbaaxu Zalika dafay wax ne Luqmaanun waskandaru laysa umbiya li arjaxil aqwaali lakin awliya wal xulfu fi lxidari shahirun munjali am mursalun am laa wa qiila bal wali. Xidar moomu ab waliyu Yàlla la. Yonentu Yàlla Moussa ñëw ba ci moom noo ko damaa bëgg a ànd ak yow pour lan? Pour lee Yàlla xamal ci ak njub nga xamal ma ko. Qaala lahu Moussa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rusdan. Lu tax waxu ko mimma ullimta ilman?
Waaw.
Lu tax waxul ko? Te ab yonent Yàlla la de, te Yàlla ko nekk ci Alquran. Damay ànd ak yow pour li la Yàlla xamal ci ak njub nga jox ma ko. Lan moo tax waxu ko lu la Yàlla xamal ci xam-xam nga jox ma ko? Kon xam-xam duñ ci toppee nit, njub la ñuy toppee nit. Yaakaar naa ku jàng Laxdari yi, ci commencement Laxdari yi mu ngi lay wax ne booy laaj, laajal borom xam-xam yi, waaye wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati Muhammad alladina yadulluna ala taatillahi. Booy roy, na nga roy ñi nga xam ne dañoo jël seen tànk roy ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass dafa roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp, boo xam ne ida saara xayru naasi surtout waraahu fa in xalla yawman fal masiru baid. Kon ci njub la ñuy toppee nit, paa ci xam-xam. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla digal leer gi mu toq 100,000 toqit ak 20,000 toqit ak ñeent, mu fermé ci toqit yooyu leer yonent yi ak leer ñu yónni ñi, salawatullahi wa salaamuhu alayhim. Yàlla digal leer gi mu sabbal ci aalam yëpp, mu doon wéree subhaana al aalimi alladi laa yajhal. Naa maag bu sellu Yàlla mi nga xam ne mooy ki xam lépp, dara réeréewu ko. Mu doon wéree subhaana zil juudi alladi laa yabxalu. Naa maag bu sellu Yàlla mi nga xam ne.